TFM, fort en musique.
Xool sunu xarit yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew, ñaare seen xalaat day nekk ci yi fi am comme actualité, seen làmmiñ di ci xasan. Ñu gis ni tendance bi léegi mooy filmer sa bopp, dugal ko internet. Maintenant li ngeen bëgg a wax yëpp léegi dañuy bëgg ngeen dugal ko ci seeni post ba di ñëw ngeen yónnee ko ko mu partagé ko ak yéen, parce que TFM moo raw réseau social. Mais balaay boobu, j'aimerais juste que ñu def benn pensée ci sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk Afrique du Sud, parce que depuis un moment ñu ngi fay dégg ay émeutes ak ay nit yoo xamante ne ñu ngi leen di saax-saaxee. Alors jotaguñu benn information concernant communauté sénégalaise bi nga xamante ni moo nekk Afrique du Sud, Johannesburg ba Cap. En tout cas ñu ngi leen di xalaat, parce que Afrique du Sud bëri na ay doomu Sénégal yi fa nekk. À chaque fois ñu nekk ci télé bi dañuy yónnee ay messages, donc ñu ngi xalaat suñu mbokk yooyu noonu ci coow yi nga xamante ni moo am Afrique du Sud. Comme disait l'autre, xam naa ni Nelson Mandela bu yeew woon ci potu leen.
Xolam dina jeex.
Franchement xolam day jeex sax.
Nelson Mandela fu mu tëdd, xam naa ne actuellement Mi ngi yëngatu bu baax.
ma ngay bërëngu rek.
Actuellement li xew Afrique du Sud, Pape Cheikh, ñu ngi ko wax.
Man ngay bërëngu.
Semaine yi ñu génn dafa amoon ay violence xénophobie moo fa xewoon. Maanaam ñi nga xamante ni dañoo jóge feneen ñëw dëkk si, ñëw nekk foofu noonu, mooy ay étranger lañ ñu nekk foofu, ñu leen di beddi, ñu leen
Man li ma jaaxal Li ma jaaxal ci loolu mooy ñoom bi apartheid amee foofu, ni àdduna bi yëpp taxawee xeexal leen, africain yëpp taxaw xeexal leen, ba nga xamante ne dem nañu ba am président yoo xam ne président yu ñuul lañ.
May ci bijou tuuti.
Léegi nga ñëw ne da ngeen di génnee africain yooyu parce que ñoo leen teree am liggéey. Xaw ma ndax ignorance la wala je sais pas, xaw ma daal doo
Dañ dellu.
Fu mu ne nii, ñi ñëpp ak ñuy seet, ñi ñëpp ak leen di seetaan ba ci blanc yi, ñoom li dafa ñaaw en fait. Entre noirs, c'est très moche. Sama yaram.
Bon, après c'est vrai que yii xew ci dëkk yi, ku nekk yaa miin sa dëkk, yaa ko maîtriser. Am nay mbir yoo xamante ni sëb la, comme li mag yi wax li ko la ko bënn ngi ci biir, mais l'essentiel mooy ñu ngi xalaat sénégalais ya fa nekk. Didi, je pense que di nga def enquête ak Sénégal am na fa consul ou ambassade, I don't know.
On va vérifier.
Sañu ma cee wax lu ma leerul, mais on a très envie de jokkoo ak ñi représenté autorité yu Sénégal foofu ak Afrique du Sud, mënu faa ñàkk pour ñu wax ñu naka la communauté sénégalaise bi nekkee foofu.
C'est extraordinaire.
En tout cas ñun ñu ngi leen di xalaat.
Lii mooy wane li sama papa doon wax démb, nee na ma on est roi que chez soi.
C'est vrai.
Ku nekk sa fi nga dëkk rek nga mën a amee sa liberté, amee fa li nga bëgg.
Foofu rek nga mën a nekkee. Quand même, voilà. Alors am na itam ay doomu Sénégal yoo xamante ni dañu leen expulsé, yegg si nañu bërki démb. Yeneen doomi sénégalais yu nekk fële joxe ci seen xalaat.
Dëgg la, Pape Cheikh. Kon du ñu def lu dul wax ci li nga xamante ne moom la Donald Trump, président Donald Trump bu Amérique, bëgg a def ci suñu ay naataango, suñu ay mbokk yu nekk foofu lee ci États-Unis, bëgg leen a delloo si, ndax ñenn ñi dañu nekk ay sans-papiers, ñenn ñi peut-être nekk ay usagers de stupéfiants, ñuy utiliser ay stupéfiants, ñii di jaay ay drogue ak yooyu. Mu bëgg a débarrasser wu tuuti si ñooñu. Nit ñi nag nee nañu peut-être loolu notifié woon nañ ko suñu consulat bi nekk New York depuis 2016. Nee nañ Obama moo ko njëkkoon décidé, mais ñun ci li ñu gis, Donald Trump moo ko appliqué. Voilà, donc duñ def lu dul dem xool yenn xalaatu ñaar ci suñu naataango yooyu, xool ñoom nan la ñu gisee li nga xamante ne moo di rapatriement wu sénégalais yooyu, te dellu si waat si plateau bi léegi.
Salaamaaleykum waa Yeewu Leen. Man bi njëkk mooy lan la ñu xalaat si deportation. Deportation rek, maanaam bu ngeen ko déggee rek, mooy daanaka mooy yenu nit si réew, jële ko si réew mu dëkkoo, delloo ko si réew. Mooy maanaam li fi am, li si ëpp solo, doomu Sénégal yi ñuy yóbbu di leen déport, daanaka neexul si xol, waaye dafa fekk dañu jalgati. Jalgati mooy nga dugg si réewu jàmbur te joxuñu la visa boo xamante ne war na la permettre nga mën a dugg seen réew, wala nga dugg fi def benn tojaange boo xamante ne àndul ak li nga xam ne mooy seen formalité yi dëkk, maanaam nga jalgati yoon. Donc looloo waral ñu bëri di am ay deportation. Beneen bi mooy lu ñu xalaat ndax nga nekk si dëkk bi yoroo kayit. C'est bien vrai, nekk si dëkk bi yoroo kayit neexul, waaye am na ñu ko dundee ay ati ati at, amuñu ay jafe-jafe. Mooy maanaam nga nekk si dëkk, xam ne loi bi bu tëncu la, mais da ngay jéem a xool def loo xamante ne tamit doo tooñ yoon. Mais nag ku fi nekk it war nga ut sa kentalaay kàttan ba fexe ba am kayit yoo xamante ne macha Allah, ëllëg si biir mën nga am satisfaction, mën na dem di seeti say mbokk, say ñëpp.
Ku nekk am nga place fi nga nekk, ñëpp mën nañ dëkk ñoom ensemble, dund ñun ñëpp benn. Mais monde bi dina metti trop buñ ko naree tabax ci haine, tabax ko ci racisme, tabax ko ci lu bëri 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 loo xam ne ni mënul nekk. Tey bu ñu naree expulsé ñëpp aux États-Unis, Je pense que amérindiens yi rek ñoo fa war a nekk, parce que ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo fa dëkk. Suñu jugee loolu, jugee si loolu, dinaa jës war a wax ni suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne ni tey jii nii loolu nan la leen dal, pour wax leen ni Sénégal lu nekk am na fa, lu nekk xaj na fa. Bu ñu jaaxle, bu ñu ñëwee biir Sénégal dinañ fa am dara, parce que nekk nañ dëkk boo xam ne ni vraiment tout lépp lépp xaj na si. Gouvernement bi tamit war na def benn politique boo xam ne dina tax jeunes yi tey am duñu am sax xalaatu ne dañuy génn biir Sénégal, tellement Sénégal dafay.
Immigré am na solo si réew mi, ndax boo ko xoolee comme États-Unis gi ñu nekk nii, daanaka dëkku immigré la. États-Unis ñi ko moom ay indien lañ, te daanaka boo siy xool ñooy minorité, bëri ñu fi. Ñi fi nekk ñëpp ñu xoole ko ba si président boo fi masa jaaraati jaar, président yi ngay tudd yëpp, koo si làmb maamaati maamaatam doo si tudd kenn koo si liimal huitième maamam mu ne la États-Unis la juddoo. Donc ñoom ñëpp ñu bàyyeekoo yeneen i réew la ñëw. Donc moo boo tax bu ngeen déggee ñu ne c'est la première puissance mondiale, mais immigré yi ñoo ko doxal. Moo tax immigré dafa baax, dafa baax si réew mi ñu nekk États-Unis. Macha Allah, immigré moo koy doxal, immigré ñoo yor réew mi. La preuve, ki nekk suñu président, boo dee gëstu ñeenteelu maamam jóge fi. Donc li ñu mën a wax mooy que ne immigré am na solo, surtout si réew mi ñu nekk mu di États-Unis.
Entre gént ak dëgg bi, ñafe moo nekk ci diggante bi, te ñafe boobu xaj na biir Sénégal, xaj na suñu biir. Tey jii dara gënul neex rek nga nekk ci sa biir njaboot di ñafanteeg moom, nekk ak say mborom di ñafanteeg moom, nekk ak say am di jàmm di ñafanteeg moom. Tey boo amee am bi dafay neex, mais nga ñëw, ñëpp xalaat nañ ni tey jii génn mooy solution bi. Non, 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 parce que génn yomb na, mais ñëw dafa metti. Te ak loo génn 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 tey jii nii, loo am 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 am, seen waa kër ñoo ciy neex la, mais yow yaa ngi dee pour mën cee kii. Donc gouvernement bi daal war na xool émergence bi muy wax, war na xool benn politique boo xam ne tey jii le jeune dina ci gis boppam, ba nga xam ne tey jii bëgg na def dara pour son pays, bëgg na def dara pour moom proprement. Loolu daal laa xam ne ni tey jii nii war nañ ci mën a xalaat, réflexion bu doy waar la loolu.
Voilà, ay xalaatuk ñenn ñu nekk fële, comme ni rubrique bi tudd fii ak fële, li xew fii, ñoom it ñu ciy joxe seen ay xalaat. C'est vrai que les avis sont partagés, waaye dëkk bu jàppee ci souveraineté ba décider, loolu kenn mënu ci dara. Ku ci wax rek da ngay ñaan. Waaw, mu ngi mel ni gouvernement bu Sénégal jël ay décision wam.
Ah, ñun tam ñu delloo benn rek, ñu delloo leen benn.
Dañuy ñaan. Donc voilà, ñaan rek la ñu mën, mais pas critiquer ou parce que ñoom am nañu droit jël décision bu leen
Ne génn leen suñu.
Dëgg la Pape, ñaan lañu am, ñaan lañu am ak waslu àq, comme ni nit yi di wax. Am na ñu ne opinion publique bi dañuy wax que ne lii personnalité wu Donald Trump si boppam moo nekk di manifester wu, te ñun mënuñu lu dul adapté wu ci loolu. Te tey dëkk yi tamit mën nañu wax ne que États-Unis si boppam ay étranger ñoo ko sanc. Tey daanaka kenn dëkku fa. Buñ doon xool ba xool ku nekk rek, boo ci buñ la seetee yow dëkkoo fa.
À part amérindien yi.
À part amérindien yi, ñoom ñi ko sanc ñoom ci seen bopp. Donc tey comme ni ñuy wax rek, dañ naan àdduna bi moo changé, te dañ toll foo xamante ne ku nekk sa pouvoir da nga koy bëgg a exercer. Du coup dañuy dellu di wax suñu mbokk yi nekk foofu que ne peut-être ñu fàttaliku ne ku nekk am na fi nga dëkk, te fi nga dëkk foofu nga am, te foofu nga war a investir. Am na tey ñu nekk foofu am kayit, am teraanga, te bokkuñu ci ñuy rapatrier, mais ñooñu dañ leen war a fàttali juste que ne ñu delloo si seen xel fii, xam ne ñibbi si am na. Te ñi fa nekk tamit amuñu këyit, wala ñoom tamit ñu ngi nekk fi mu toll nii ci diggante dañuy dem ak duñu dem.
Cachez-vous sinon
ñoom tamit voilà, yooyu moo fa ama. Te bala tey am na loo xamante ni tey sag la, bala ngay nekk ci dëkk ñoom ñu lay delloo si seen bopp, am na foo xam ne boo fa tollee nga ñibbisi, nga ñibbisi. Te dañuy wax tamit affaire immigration bi, surtout immigration clandestine, que ni jaratu ko. Tey di nga gis nit ku jël 2 millions de francs CFA def ko ci benn gaal wala def ko ci dara pour mën a egg Amérique, te li fa nekkoon nekkatu fa, daanaka li fa nekkoon nekkatu fa, Amérique, Europe.
Et puis beneen affaire boo xamante ni on dit pas que ñëpp a mel noonu, mais gis nañu ni ñu bëri, par exemple sama classe gi, bu ñu xasee ba am ay këyit ba nekk citoyen wu benn dëkk, ils ont tendance à minimiser wala critiquer ñi nga xamante ni ñoom ñoo amul këyit lu ñu fiy def.
Te parfois jaar
yow kenn laaju la la nga fay def ba ngay doog a ñëw ba am këyit.
Moom dafa lijjanti ba am këyit.
Voilà, te fi mu ne affaire yi kenn moomu ko, affaire yi kii la rek.
Wàllum këyit du ñëpp ñoo ko teg ci yoon. Yaa gis koo xam ne day dugg ci ay fraude, góorgóorlu di luux luux li mu bëgg.
loolu la ñuy wax, c'est juste Pour rappeler ne ñi ñëw, c'est pas parce que dañ, bon, selon ministère des affaires étrangères, loolu la ñu wax ci communiqué bi ñu bind, dañ ne ñëwuñu parce que gouvernement Donald Trump moo ko bind, mais décision buñ, comme ni nga ko waxee, décision bu yàgg la depuis 2016.
Mais moom moo ko appliqué tam.
Mais ñii tamit nekkuñu ñëpp dañu fa nekkoon ñuy ñàkk kayit rek. Ñenn ñi dañoo nekkoon ci lu dul yoon, ñenn ñi dañoo doon def ay trafiquants lañu wala ñeneen ñoo nga xam ne tamit c'est normal parce que boo nekkee ci dëkk Waaw, c'est amul kayit.
surtout loolu notifié. dañuy foog ne rek dañoo
Non, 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 du loolu.
Mais par contre
Mais Nga nekk ci dëkk tamit, nekkoo fa, tegoo fa lu dul yoon, jaaroo, bon, non seulement waxuñu la amoo këyit tamit, mais nga nekk ci lu dul
Oui, mais après xam nga ñun Sénégal la ñu nekk, ñun ay nitu yërmande la ñu. Ñun même bu nit defee njombe ba ñu jàpp ko, d'habitude dañ koy yërëm, ñu bëri yërmande, voilà.
Mais
Mais comme li ñuy wax nit ki
boo demee dëkk boo xamante ne du sa dëkk, yemal.
Voilà, c'est tout.
Boo demee foo xamante ne du sa dëkk, yow yemal. Conforme-toi aux lois, nga toog.
Sa dëkk da ngay yem. Boo demee dëkk jàmbur da ngay Tamit am na ñi nga xamante ne tey ñu ngi foofu, immigré yi ñu si bëri, même tey bu dee dañ leen di rapatrier, même tey bu dee nekkuñu ci yoon, ñoom ñu ngi contribuer bu baax ci économie États-Unis, en même temps ci suñu économie, parce que te immigration li muy dugal fii ay plus de 900 milliards la, dafa bëri.
gën a yemaat encore.
Donc tey bu ñu delloo si wee ñooñu ñëpp, est-ce que ñun tamit suñu économie côté boobu dina gën a yokk wala dina gën a wàññi? Est-ce que dina ko jar wala du ko jar? Mais bref, comme ni ñu waxee rek, décision la bu Donald Trump jël, président de la République des États-Unis, mënuñu lu dul conformer aussi te di ñaan te di wax ni tamit encore une fois jaratu ko. Immigration bi, xaalis bu ñuy jël di ko def pour leneen, mën nañ ko jël investir ko fii, mu jural ñu projet bu mag boo xamante ni tey mën na nekk peut-être ay milliards ëllëg, nga tedd si, teral si ñëpp. Sauf que daa am ñoo xam ne tam dañu am mit, am na ñoo xam ne dañuy am liggéey bu dëgër, Mais pour ñoom tant que demuñu, tekki amul.
Am na ñoo xam ne foog ñu tukki.
Oui, mais tolluwaay la rek, comme on dit, ku bëgg a tukki doo ko empêcher, ku ko mën def ko, ku ko mën def ko.
Tolluwaay la.
Ci yoon bu légal.
Ma ne Pape Cheikh, Message bi pour les jeunes moo di y a beaucoup de possibilités fii.
Ci yoon bu légal. Y en a énormément.
Mën ko toog leen fii ngeen liggéey, am na ay moyens, des voies de moyens yu mën a jaar. Honnêtement, en tant que jeune boo réfléchir am Am esprit de créativité, je pense que mën nga créer quelque chose fii.
Ay stage ak yëpp a ngi fi.
Y a des jeunes ñi ngi nii di góorgóorlu, di ñefe, di wane seen bopp.
Di def son yu neex.
Alors Momo Dieng, yow am na sa morom yu bëri yoo xamante ni dañu bëgg a dem tukki, lan nga leen di wax? Parce que porteur de voix nga nag, am na xalaat boo ci am.
Waaw, xalaat bi ma ci am rek mooy ñaar yëpp rafet na aussi, mooy bi nga wax léegi ak bi Mamadou Ndiaye wax aussi. Parce que tamit des fois fougue de jeunesse dafay am. Des fois boo nekkee xale da ngay bëgg tukki rek, ngay gis génne, xam nga, mais loolu yëpp bëgg a teral say waajur la aussi moo tax ngay def loolu. Mais tamit fii lépp a ngi fi. Ah waaw, Sénégal am na lépp, liggéey yaa ngi fi, gars yi nañu toog fii ñu defar suñu réew. Am na solo.
Loolu mooy l'essentiel.
Loolu mooy l'essentiel.
Voilà, merci en tout cas Didi. Ñu ngi xalaat ñun ci cofeel rek suñu xarit banque.
Kooku kana?
Yow suñu xarit bi soxna dëgg.
Ni ma ko gëjee gis.
Cuuna.
Cuuna nga lay toog. Oui, je voulais juste dire que ñu ngi xalaat di ñaaxaat sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew, ñu gën a doon ay jàmbaar rek. C'est jamais évident. Mais voilà, bu ñu fàttee quand même seen dëkk.
Fu mu la war a fekk dina la fekk. Ku nekk nga def tepp tepp rek, ndànk ndànk.
Voilà, lépp baax.
Wala dem ci yoonu légal.
Bañ a xëy rek foog ni lépp dafa war a sotti. C'est pas comme ça.
Voilà.
Ay étape la, da ngay suux rek. Te li ñuy ñaan sax, li ñuy gën a ñaan mooy mu metti soog a neex, wala muy jékki-jékki rek neex xëy na metti.
Waaw, loolu mooy àdduna.
C'est vrai.
Merci en tout cas Didi.